Mel ni Conseil consultatif de la jeunesse bi démb daal borosé nañ ko un peu, mais day mel ni tey lañ ci gën a am loo nga xamante ni si moom moo ñu leer ci wàll wi. En tout cas, plusieurs localités wala boog presque dans toute l'étendue du territoire sénégalais, Cheikh, jàppal ni Pastef gars yi dañ leen caa dóor ba ni mbët. Li ma dégg Mantoulaye Thioub Ndoye di ko wax de, mun dañ leen a dóor, xaw ma kii, xaw ma Ahmed Aïdara, mu ne Pastef dañ leen a dóor ba ñu bëgg a dee ci li nga xam ne moo nekk Conseil consultatif de la jeunesse bi. Alors il paraît que lu ci mel ni Louga, Saint-Louis, Bambey, Touba, Mbacké, Pikine, dëkk yu bëree bëri, Médina Gounass sax, yeneen ak yeneen. En tout cas, foo dem ci Sénégal rek seen ay kan ba ci Ziguinchor, daanaka gars yi dañ leen faa néewal kàttan lool ba maar détail. Alors Cheikh, mbir moomu ndax nga ko jàngat? Beneen bi tam, gis naa ñenn ci ñoom di yuuxu li nga xam ne moo nekk scandale, di créer ay forfaiture, naa mbir mi tegul ci yoon nag, dañoo war a suspendre processus bi yu mel noonu. Est-ce que diggante bi, Cheikh, lu mel nii, maanaam mbir mi li mu bëgg nga jàngate ko mooy que ni Conseil consultatif ko tegoon benn mbir boo xamante bu tuuti la, ñu ci ëpp bokk, mais ndekete gars yi dañ ko politiser ba far bi mën a jël beneen ampleur. Naka nga jàngate duñ ko politiser ba mu toll fii nii actuellement?
Waaw, man de li ma ci xam lenn la. Mooy mbir mi yàgg na, parce que maa ngi ko doon recherche sànq, mais depuis 54 mbir mi existe na, xam nga 1972. Maanaam boo xoolee dañu am indépendance rek, ñu gis ne jeune booy lépp looy def war nga ci boole ab jeune. Maanaam c'est une tradition boo xam ne yàgg na fi depuis l'alternance ba tey, maanaam poste bi mu ngi fi. Man sax sama dëkk bi ma dëkk, am na koo xam ne barki démb avant ñu joxe résultat yi daf ma woo ne ma: "Ah, man de au temps de Macky Sall, man maa nekkoon le président du Conseil national de la jeunesse", ndax noonu la tuddoon, bu suñu commune. Ma ne ko: "Ah, man de loolu mosuma dégg jeunes yi di woote sax boo woole ci." Mu ne ma: "En tout cas man la woon." Ma ne ko: "Lan moo tax léegi promotion bi bii pas am ak yow la nga nekkoon? Man en tant que journaliste waroon naa mën a xam ne sax ci lii nga ne." Mu ne ma: "Du benn, parce que bii nii communication biñ ci def." Maanaam dëkk naax nit mu nekk ko 10 at wala 5 ans, mosuma xam ne maanaam diw poste bii la yor. Waaw, yaa ngi dégg. Léegi ñu pare ñooñu, mosoo dégg tamit depuis 1972 xaw ma 54 bi ñu ko créé, ngay dox ci mbedd aji en tant que journaliste wala man, ñu ne la: "Ah, diw mooy président conseil national bu tel dëkk." Mosoo ko dégg. C'est-à-dire li fi am lenn la. Man tamit ma am chance, poste bi premier sama attention bi mu ci demee, ki ma njëkk a gis mu poste ke du directeur du PCA, mais Pastef la bokk te am na fa nomination. Moom laa njëkk a gis mu poste ci page am ne maanaam candidat laa ci lii. Yaa ngi dégg? Muy benn. Deuxième bi, ki ma ci xam ki ko ca dugal Pastef la bokk. Yaa ngi dégg? Léegi nag pour man problème bi mooy que ne xam nga démb nee naa la sondage la woon rek ci fi ñu jëm pour jéem a massacrer, jéem a tate, maanaam tenter sa bopp ci fi ñu jëm. Mag ñi ñoo yónni woon ndaw ñi pour ñu dem tester seen bopp, parce que làmba ju ne xam nga même aliment sax, démarrage, croissance la ak finition. Mais booy xool phase de démarrage lañ toltoon pour dem tenter ji, parce que xam nga bi Sonko indee 8 mars, ñu ne ko non, lii da nga fay gooy 8 novembre da nga fay xale yi. Am na ñoo xamante dañ doon naan noo ñi dañuy diaboliser. Yaa ngi dégg? Nga dégg yeneen rendez-vous am fi ak le discours politique, ñuy naan Sonko perte na ndaw ñi. Léegi ñoom ci seen wàllu bopp nekkul na Sonko moo jékki ne leen yéen ñëpp dem leen ngeen def ay candidature de. Mais wax naa la dafa am yenn njiit yoo xam ne wala yeneen directeur. Man pour man motif bi li tax maanaam débat bi yëpp dugg ci politique, daa am leader yi ci bëggoon wane seen bopp. Te et puis bu ñu fàtte ne Pastef barki Demba Ndiaye dañu jékki-jékki rek gis commune bu ne di naan diw mooy candidat Pastef, ba Pastef génnee benn communiqué na leen déglu leen le président Ousmane Sonko, benn note. Loolu bi mu pare 15 jours lañ ci teg poste Conseil consultatif de la jeunesse génn. Léegi Pastef doon def benn sondage, teg seen pion, commune bu ne ñu ne diw moo fa représenté Pastef, diw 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 diw. Loolu bu jàlloon, gis nga bu fekkoon Pastef loolu jàll na, jàppal ne képp koo xamante ne yaa gagné Conseil consultatif de la jeunesse, tu auras mille chances pour bu ñu demee élection yi, comme natt nañ la am nga fa succès, bu ñu demee ci ay élection ñu teg la fa pour li nga xamante ne mooy législative kii yi di ñëw, comment dirais-je, municipal yi di ñëw. Ci boo koy tënk, sondage la woon, c'est un sondage boo xam ne c'est avorté. Et puis pour man maanaam ça sera une leçon boo xamante ne dinañ ko ci tibb.
Parce que quoi qu'on puisse dire, est-ce que nit ñi yab nañ Moïse Sarr, yab ko yab boo xamante ne dañuy jékki rek ne ca diwaanu Jaareer fa mu dëkk, Moïse Sarr gañe na Jaareer? Sañuñu ko. Lan la Moïse Sarr def ay jéego ba propulser candidat ba mu ga mën a gañe ay nitu Pastef? Toogul këram kese, daa am ku mu porté woon. Ni mu porté candidat mu gañe, noonu laa gis ay directeur jël ay affiche ne je soutiens diw. Léegi nag yow mii directeur, bu fekkee sa yondente ka nga yonde mënut a indi dara, mbaa yow boo demee di nga indi dara? C'est-à-dire question bi foofu la nekk. Ay communes yu bëri yoo xamante dañuy def ay ndawu Pastef, waxuñu leen ne, xam nga ñoom dañuy jaawale que ne Pastef moo leen teg am déet. Waxuñu ne Pastef moo leen dem teg de, mais dañ ne ay ndawu Pastef présenté wuñ nan, mais li Yàlla dogal moo dañ leen gagné ci mbir mi. Pour man problème bi loolu te warut a am benn mbiicoox mbaaloo ci mbir mi. Waaw, pour man daal, man loolu moo siy jàngat. Te et puis liñ ci tudd Touba, Pastef même bu doon gëm naa ne bu doon maanaam lu mu mënti doon, même association daayira boo déggee ñuy wax perte nañ fii dinañ ko muñ, perte nañ faa dañuy muñ, mais boo tuddee Touba ak Thiès ne dañ ko perte rek, après polémique boobu lay juddoo, parce que dañuy naan lii ñu dal ci conseil bi, mbaa bu ñu demee ci ay élection municipale duñ ci dal. Et puis les journalistes, ils ont le libre sang di ko def, di jaajëfal maanaam RFM ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko fi. Beneen bi mooy, xam nga dañu waxoon ne manipulation la. Pour man bu ñuy classer la catégorie des journalistes, Ahmed Aïdara ay discours am ak ay révém, ça favorise le pouvoir. Dégg nga lim ci wax, c'est des constats faits yoo xam ne nit ñi ñoo gëstu ji ñëw tegal leen ko. Léegi à chacun d'assumer sa posture. Man loolu laa ci gëm.
Alors la question se pose mooy que justement conseil de la jeunesse bi actuellement ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay ci réew mi justement?
Xam nga conseil constitutionnel de la jeunesse dafa am benn injustice bu ci am quoi, parce que dañ njëkk a wax ne non, ñi fi Macky Sall tegoon léegi dootuñ leen yónnee ci benn mission, def leen ay figurant. Liñ bëgg tentation bi moo nekkoon que xam nga nit koo war a yónni soo sañoon mu déggal. Te gis nañ ne ni ñuy tuddee maanaam les gens du système bëgguñu teg fi ay ndaw yoo xamante ne comme tey ñu ne Ousmane Sonko war na dem Diaoulé wala dem Bandiagara wala Ousmane Sonko war na dem Diourbel, ndaw ba fa gañe lay toggal. Nga gëstu gis ne kooku daa gañe mais APR la bokk. Après système bi ñu doon daw, ñoom dañ ko implanté ci seen mbir mi. Moo tax il faut ñoo xam ne le slogan système bi ñuy wax, Yàlla moo njëkk a gëm système. Léegi lan moo tax ñoom ñu def ay élection nitu système bi gagné? Mooy problème maanaam ils sont obligés de travailler avec les gens du système bi ñuy wax. Pour man loolu laa gëm. C'est une obligation majeure parce que dañ leen ne boo gañee commune bi da ngay yëg départemental ñëw national, te par la force yaa xam sax doomu Macky Sall wala sën nga ab sëtu Kumba Cimbo bu ñëwoon nekk nijaay ci Macky Sall, par la force donte nitu système bi la, ñoom ñooy sàcc yi, mais Ousmane Sonko il a l'obligation pour liggéey ak moom parce que mooy yor kàddu askan bi. Mu ngi mel ni ñoom liñ ciy daw aussi mooy que ne xam nga dañ ne JPS Ngagne Demba Touré moo ko jiite, Jeunesse patriotique du Sénégal. Léegi imagine toi parti boo xam ne dañ ne par état parti lañ gëm, par malchance bu ñu jëloon ñu ne ñu ñi gagné ñëpp Pastef lañ bokk, da ngay gis ne benn genre gouvernement parallèle, parce que àdduna bi ndaw ñi ñoo ko moom, benn gouvernement parallèle lay doon. Tey boo jëlee tey ñu ne la exemple Abdourahmane Diouf ne la gëmul parti état, Diomaye gëmul parti état nii état parti. Bu ñu gagné woon lii, c'est-à-dire lépp lu laal la jeunesse dañuy am l'obligation parallèlement opposé à ce gouvernement di ko jaarale ci ndaw ñi. Et puis day immortal, day mortaliser li nga xamante ne moom mooy le slogan, je dirais pas xaw ma JPS xaw ma. Waaw, pour man loolu tamit doon na loo xamante ne gêné na leen ci mbir mi.
D'accord.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Jërëjëf. Alors lu ñuy waxtaanee waat bokk na ci li nga xam ne moo daal di nekk mbirum black out.